Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal li Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, vidéo sécurité bi ñu leen waxoon avant ñu ñëw ci vidéo Alibaba bi, incha Allah suba Alibaba la moom, incha Allah. Voilà, tey nag vidéo sécurité bi, théoriquement lañ expliqué woon nit ñi ni ñu war a def, mais dafa bëri nag ñu ma wax, surtout si groupe WhatsApp communauté Galsen Tube bi, gars yi di ne dañoo bëgg si ñu ci bëgg vidéo pratique. Ma waxoon leen dinaa ko def incha Allah bu may defaat vidéo, à part mu nekk vidéo lettre yi nga xam mooy AdSense yi, courrier yi. Su may defaat vidéo boo xam ne ci wane lay nekk, maanaam vidéo sécurité bi la ñuy def, vidéo pratique expliqué. Vidéo sécurité bi nag, vidéo yi ñuy def tam, ñu def fa tuuti rek précision. Vidéo yi ñuy def tamit, defuñu ko pour am temps rek toog fii di def ay vidéo. Am na ñoo xam ne peut-être noonu lañ koy jàppe, am ñoo xam dam ba léegi sax nit ñi ay youtubeur, mais voilà, da ngay def dara wane ko, ñu seetaan vidéo ba mu jeex de, duñ dem def ko. Après ñu toogaat ginnaaw gi, ñu am même problème mu li nga doon bañ ñu am ko, ñu ñëw contacté ma ne ma dama am problème sàngam léegi, voilà, ndax doo ma si jàppale. Démb rek am na koo xam ne wax naa ko, wax maa ngi ko wax si WhatsApp bi, abonné na ci seen chaîne bii nii yàgg na, yemul ci abonné chaîne bi, dugg na ci groupe WhatsApp communauté Galsen Tube, xam ne foofu la ñuy presque yu bëri fa la ñu koy discuter, sew sewaan yeeg problème yeeg ak yooyu, voilà. Te membre la fa tam yàgg na, bu yàggul chaîne am amu ci mun ci am accès parce que defu ci woon benn option de récupération, ba pare mu fàtte mot de passe bi. Ce qui fait que Google day obligé di ko envoyé code bi ci même adresse email bi. Amuloon adresse email de récupération, amul code secours, et cetera et cetera, amul benn moyen bu mu ci def boo xamante ne pour en cas. Te loolu wax dëgg Yàlla, yaakaar naa def nañ ci ay vidéo boo ko dee nag tamit. Xam nga nit ñi tam bu ñuy toog fii di jàngale tamit, pour koo xamante ni yow xamoo, nga seetaan nga xam, da ngay dem nga def loo xam te defoo ko moom, yàgg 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 ki ko xamul, ki ko xamul sax moo la tane, parce que ki ko xamoon xam ko moo tax defu ko. Peut-être bu ko xamoon def ko, mais yow xam nga ko, yor nga seen YouTube, gis nga dañ ko war a sécuriser, léegi sécuriser woo ko. Léegi man loolu laa mënut a comprendre, pourquoi quoi, voilà, pourquoi. Xam naa ku seetaan ñu def vidéo sécurité nga war a sécuriser woo, buñ la joxoon réew mi tam, yaakaar naa di nga war a liggéey te doo liggéey, parce que même ku nekk niveau bi nga toll ngay defee rek, waa niveau bi nga toll ngay defee, loolu la. Bu fekkee yaa ngi niveau boobu nga toll di def loolu, boo tolloo beneen niveau bu koy itam da ngay def ay lakk ñu demee noonu, voilà, loolu la. Loolu nag dafa nekk problème boobu dafa bari ci fii ci Sénégal. Ñu bari dinañ xam li ñu war a def mais duñ ko def, te loolu baaxul. Waaw, loolu ñu siy bàyyi xel bu baax. Nit ñi il faut ñuy nekk ay nit ñu pratique, nit ñu am pragmatisme daal. Soo gisee lii dama kaa war a ko jóg dem def ko, y a pas de xaar ba ginnaaw suba, ginnaaw waati suba. Dafa am yoo xam ne du ko war a xaar, am yoo xam nag mën na xaar. Par exemple mën nga heure ba la neex nga def ko, garaaw quoi, mën nga ko def tey, suba, ginnaaw suba, yooyu moom du problème. Parce que yaa ngi war a paramétrer sa chaîne, mën nga ne non, garaaw, naa bàyyi ba semaine prochaine au matin, amul problème. Mais affaire sécurité amul xaar ba suba, def tey la, voilà. Loolu ñu bàyyi ci xel pour gën a soññe rek la nag, voilà, ñu gën ci bàyyi xel. Vidéo bi ñuy waaj nag, dinañ dem après si ordinateur bi wan leen ko, vidéo pratique. Koo ci xam daal jël nga ko au sérieux, def ko ni ñu ko waxee, respecté liñ ci waxee lépp, Yàlla mën na la musal ci ay piratage compte. Waaw, loolu mooy li nga xam daal mën nañ ko ci wax. Léegi nag ku dégg jëfe, ah xëy na ku dégg tam jëfe woo tamit, ah boo amee problème piratage tam nga xam ne ñun waxoon nañ ko rek, nga bañ a ñëw ne ma dañ maa piraté. Waaw, loolu tam mooy affaire bi ci am, parce que léeg-léeg man am na ñoo xam ne buñ beesee ci xamuñu si dara ñu piraté leen wala yu demee noonu, du nekk problème parce que kii xamul quoi. Am na ñuy pirate seen ko sax xamuñu, dañuy gis ay email cliquer si, wala ñu dem di télécharger ay logiciel piratage yi nga xamante ni waa day am ay virus et cetera. Xam nga ku xamul moom xamul, mais ki nga xamante ne nag seetaan na vidéo yi ñu def ci sécurité yëpp yi si am yëpp, wax nañ ko ni nga koy moytoo, wax nañ ko ba pare mu sàggan ba mu dal ko, ah yaa xayti nag man koo xawma ci dara, voilà. Léegi nag balaa ñuy dem ci vidéo bi ci ordinateur pour wane li nga xam ne bëgg naa ko tamit partage ba léegi ci sécurité da jëm, muy ñi nga xam dañuy liggéey ci internet, surtout même ku liggéeyul ci internet nga ciy bàyyi xel, waaw, nga ciy gën a bàyyi xel, mais surtout ñi nga xam ne ñooy youtubeurs yi nga xam ne ñoo may suivre. Muy léeg-léeg xam nga dëkk bi tam dafa am ñoo xam ni ñu comme ni ay nit di xëyee dem ci seeni atelier di liggéey, ay nit di xëy di dem ci seeni bureau di liggéey, ay nit xëy di dem seeni service di liggéey. Am na ñoo xam noonu la ñuy xëyee di triande, waaw, ak di arnaquer nit ñi. Tool yi bàyyi loolu xel, dafa am ñoo xam ni loolu lañ def métier, arnaque ak truand mooy seen métier, dañ ciy xëy di ci gont te dañ cee xarañ, comprendre nga, ba pare te duñ découragé. Parce que lu tax? Parce que ñu ngi ciy gagné xaalis bari. Waaw, loolu nag dafa am benn cas bu mooy leen di wax tuuti, après dinaa leen afficher li nga mooy photo bi, ngeen gis ko ak numéro téléphone pour kum ci contacter nga moytu ko, parce que du nit ku juste. Voilà, loolu mooy li am. Muy lan, dafa am temps yi si ginnaaw kenn ku ma contacter message WhatsApp, bind ma message ne ma Man la Kumba bu Ndaw, série Infidèle, sama chaîne YouTube dafa am problème, léegi dama bëggoon ku ma si dimbali, et cetera, et cetera. Ma tontu ko, ma ne ko léegi da ngay envoyé 1000 francs, envoyé 1000 francs. Léegi après nga envoyé chaîne YouTube bi, ma xool ko ban problème la ngi dem na problème lu ñu la si mën wax, ñu wax la comme ni ñuy doxalee ci WhatsApp bi. Après message am noonu ne ma bàyyil 1000 francs, yow moom xaalis la ngay laaj, voilà, sa message automatique bi gis naa ko, yaa ngi wax tam dugal 1000 francs. Léegi fay bi du problème, man après mën naa la fay, bu dee wàllum fay du problème, sama problème laa bëgg ko régler. Léegi sama WhatsApp moo am problème naa, sama kii YouTube moo am problème, dama doon dugal ay kii, ay vidéo, YouTube jékki-jékki supprimer chaîne bi, et cetera, et cetera. Ma ko ba xam mën nga koo récupérer. Bind ko ne ko envoyé ma kii, envoyé ma audio, envoyé message audio, ma ne ko vocal. Moom bu bindaat beneen ne non non, man la Kumba mu Ndaw nangam nangam daal, xam naa peut-être Kumba mu Ndaw xëy na daa nekk stade te man yëguma ko, waaw, parce que seetaan après nee na ma série Infidèle la ma wax la nekk, te man du ma seetaan série Infidèle. Léegi ce qui fait que moom xawma ko, xam naa moom defe na ni Sénégal gépp xam nañ ko, xëy na moo tax, voilà, te fekk man Yàlla xam na ne xaw ma ko. Léegi damaa laaj sama benn sœur, ma ne ko da ngaa xam ku tudd Kumba mu Ndaw kon kuy jouer théâtre si série Infidèle? Mu ne ma si, actrice la bu nekk foofu, mu ne mi ngi si réseaux sociaux yeeg yëpp sax, voilà. Ma ne ko ah, man de xaw ma ko. Ma ne ko daa am ko envoyé message ne ma moom la. Ma ne ko waaye nag nangu ma envoyé vocal, moo tax wóolu ma ndax moom la. Léegi après ci suba sa tontu ma ko ba léegi, mu ne vocal, nangul envoyé vocal, tontu ma ko. Ci suba sa mu envoyé ma beneen message ne ma c'est que tu me plais beaucoup, ay ak ay français yu xaw a jubadi sax la yu dëng bokk la bind. Waaw, wax ay wax daal, voilà. Léegi mooy man nag ma vocal, foofu laa ko soog a vocal, ma vocal ko. Doo ko vocalee, ma ne ko ñaar moo mën a am, ma ne ko soxna si, ñaar moo mën a am: soit da nga am problème ci YouTube, da ngay envoyé vocal wax ma problème bi, nga envoyé 1000 francs, ma wax la bu dee solution am na ci ma wax la, sinon waa nga bañ a envoyé vocal. Ma ne ko beneen bi si topp tam am na yeneen ñaari mbir yu am. Benn bi mooy ma ne ko soit yow nekkoo comme moomu daw, nga def usurpation d'identité, mooy nga copier turu jàmbur di ko utiliser, maanaam te fekku du yow. Te ma ne ko loolu lu garaaw a garaaw la, su ko borom yëgee ba plainte la. Wala mu nekk effectivement yow la si boppam Kumba mu Ndaw. Su boobaa ma ne ko man bi nga ne Kumba mu Ndaw la série Infidèle, laaj naa, dem naa tàppe tam ci internet, c'est les Google fi ne loo bëgg xam boo tàppe ci Google génne. Dem naa xool, gis naa ni effectivement am na Kumba mu Ndaw bu nekk ci série Infidèle. Ma ne ko gis naa sax marié na bu yàggul. Ma ne ko léegi li ma lay conseillé mooy jigéen bu marié day xam nu muy discuter ak ay nit ci internet. Da nga am problème chaîne YouTube, wax ma rek chaîne YouTube kese, mais ay da nga maa neex ak da nga maa dugg ci yeneen domaine. Ma ne ko yooyu mën naa ñàkk ci jigéen yoo xam dafa am ci kër. Xam nga tam dafa am yoo xam da koy xool sa bopp. Man sama soxna bu amoon kenn ku koy defaral dara, mu dem di ko message naa ko da nga maa neex, du ma neex. Comme nag loolu du ma neex, man it noonu laay réagir contraire. Lu ne da nga koy xool sa bopp rek. Léegi ma ne ko léegi nag bu fekkee ni sérieusement nga am problème YouTube, envoyé 1000 francs nga wax ma lan la. Su fekkee nag léegi leneen moo la tax a jóg, ma ne ko nga xam ni maanaam fi nga tombé baaxul, nga bañ a perte temps, parce que ma ne ko xëy na nag voilà, góor ñi bëri na ñu tëradi, waaye Yàlla musal na ma bokk ma ci góor ñooñu. Ma ne ko man moom li ma fëkk yombul de. Waaw, ma ne ko léegi nag li ma lay conseil mooy bu perte sa temps. Man du ma genre góor ñooñu nga xam ni xojom xojom rek ñu topp ci. Waaw, man yaakaar naa bu Yàlla dawul woon sax jigéen takk jabar nekk farata, ndax Yàlla ni mu ñu bindee bu dinaa ko mën a bañ a def, voilà. Donc nag man bokk ma ci genre góor ñooñu. Léegi li ma lay conseillé mooy bul perte temps. Su fekkee ni affaire YouTube la, dugal bi fan ñu continuer. Su fekkee leneen la, dama làbbi faneen nga gagné temps. Loolu daal laa la mën a wax. Ma vocal ko. Léegi après mu bàyyi noonu ba ci suba sa mu message daan ma texte ne non, du li nga foog, non, da ngay mal interprété, wax ay bindam daal, voilà. Ma bindaat ko ne ko vocal. Waaw, ba léegi dégguma baatam ko ma la moom loolu du moom, voilà. Mu bindaat ma yeneen jour, bu bindee rek ma ne ko envoyé vocal, bindee rek ma ne ko envoyé vocal. Après bindaatuma ba démb ci suba may génn, maa ngi am fu ma jëm, dugg si taxi bi, sama téléphone sonné, appel direct quoi. Ma xool, mais comme damaa jëloon tur bi enregistré ko, mu affiché, ma décroché ko, ma ne ko allo, salaamaaleykum. Mu ne maaleykum salaam. Ma ne ko na nga def? Mu ne ça va, ça va bien. Sëñ bi, na nga def? Ça va, ça va bien. Ñu jàmm sant noonu. Mu ne ma dama am sama chaîne YouTube moo am problème. Ma ne ko yow xanaa du yaa ma fi doon envoyé message ci WhatsApp ne yaay Kumba mu Ndaw, léegi nan nga mën a yoree baatu góor?
Mu ne non, xam xanaa fële nag xawul lu mu war a. Mu ne ma sama frère la. Comme moom loolu la waxoon ne, mu ne sama frère la. Xam naa daa bëgg a frère am la. Mu ne ma sama frère la. Ma ne ko ah, sa frère la. Ma ne ko léegi bu lekkee sa frère la, yow sa bopp am nga numéro téléphone. Numéro téléphone mënoo see def sa tur, utiliser sa tur booy contacter nit ñi, mais nga jël, ma ne ko, photo jàmbur, turu jàmbur, di ci envoyé nit ñi message. Ma ne ko est-ce que xam nga loolu délit bu rëy la, yoon na ko tere. Ma ne ko moom bu ko xamee, xam naa du sëram day fet. Ma ne ko loolu yoon bu ko xamee mën nga ci am problème yu garaaw. Mu ne waa xam nga rek, si si si, c'est vrai, c'est vrai kay. Léegi sama seen bi lañ tëjoon nangam nangam. Ah, bi mu expliqué li tax ñu tëj ko ba pare, ma ne ko noonu seen boobu moom doo si mën a jotaat. Voilà. Ma ne ko après léegi nag kon ok, ma coupé. Mu toog une minute, mu woowaat ma, ma coupé ko. Waaw, woowaatu ma nag. Voilà. Léegi nag kooku contact am, waaw, moo nekk nii ngeen di gis. Voilà, ñi nga photo ko moom ndaw la ci def, numéro téléphone baa ngi nekk nii. Ku mu contacter, xamal ni usurpation d'identité la def, dafa jël identité jàmbur, jël photo kooku, jël tur kooku, di envoyé nit ñi message. Xam nga bu tombeek, xam nga bu fekkee ni par exemple tey dafa nekk actrice boo xam ne siiw na, par exemple tey xaw naa taaru wala yu demee noonu, comme réseaux sociaux li ñuy fonctionner rek, influenceuse yeeg yooyu, voilà. Boo tombee góor goo xam ne góor gu faible la, am na xam góor dañoo faible, ay coureur de jupon lañ quoi, voilà, dañoo faible. Il suffit yu gis jigéen bu xaw a génnee kii wala bu xaw a waŋ tuuti wala bu xaw a, voilà, sol yu sexy rek, dootuñu ànd ak seen sago, daanaka dañuy xaw a am faiblesse. Kooku mën na leen a diri ci loo xam ne xam nañ sax lii logique lu, mais dañ ciy topp, te loolu baaxul. Yàlla nañ ci Yàlla continuer di musal. Yàlla dimbal na ma nag, man façon yooyu nekkuma ko, voilà, façon yooyu Yàlla musal na ma si, voilà. Bu may dox si mbedd sax jiit la jigéen mu sol sol boo xam ne dafa yiwut, lii Mimi Touré doon accélérer la cadence, loolu laay def, damay accélérer cadence ba jiitu ko, soo ko doxaat normal, parce que man dafa am yoo xam ne psychologiquement damay déranger quoi, voilà. Ba pare tamit, voilà, nit ñi daal bokkuñu, xëy na Yàlla mooy dogal, mooy def loolu, nit ñi bokkuñu. Am na góor ñoo xam nag moom dañoo am problème, dañoo am problème. Mos na ànd ak benn waay, ñu dugg ci benn oto di dawal, moom moo doon dawal oto bi, waaye waa ji gestu na ban gestu benn ku jigéen buy romb, mu gestu ko ndara mbëkk oto bi ci kanam, oto bi ci kanam. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, te jigéen ñi seytaane day laxasu si jigéen ñi, voilà. Boo gisee Yàlla di ne comme bu leen jege, comme di wéet ak jigéen goo xam ne du sa soxna ci ay néeg wala di yu demee noonu, Yàlla moo ñu bind, daf ñoo xam, xam na ne am na fooy egg, seytaane bu ci laxasoo mbir yi mën na la ëpp doole ba nga def loo xam ne ginnaaw suba da ngay toog di jooy wala ngay regretter, fekk na def nga ko ba pare. Voilà, nit ñi daal nañuy gën a di am maîtrise, loolu dafa baax di gën a am maîtrise. Mais jigéen bu xaw a rafet tuuti, taa di xaw a rëy, mu xaw a jàpp forme, bu la rombee rek nga tàqalikoo sa sago, loolu maladie la. Ñi muy dal tamit war a ñuy war a dem tam di xool lu ñuy def ba leen defal ay traitement, parce que loolu feebar la tamit, voilà. Yal nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy li nga xam daal alerte bu ñu bëggoon def ci ñi nga xamante nag, xam nga moom la ñu affiché nii, waane am na ay junni junni nit yuy def comme moom, di utiliser ay identité ay nit ñu siiw, di arnaquer ay nit ñu bari fii ci réew mi. Képp ku leen contacter, képp ku leen contacter ak ku mënti doon, jàpp leen ni ku leen di nax la jusqu'à preuve du contraire. Loolu boo koy doxalee pour ñu nax la lu difficile lay nekk, waaw, lu difficile. Koy jëflanteel, jàppal ni da lay dafa jëw pour nax si la jusqu'à preuve du contraire, ba mu lay won ni nit ku jub la. Voilà, moom bu prouvé nit ku jub la, nga am ci moom confiance, mais fii ak prouvé gul luy wane nit ku jub la, jàppal ni mën na laa nax. Loolu boo koy def rek, Yàlla mën na la dimbali. Te bëri na ñu ko def ñoo xamante ni après waa ji dina fexe ba am image yow, soit photo la, soit vidéo. Ginnaaw suba nag mu envoyé la ko, ne la gis nga, da nga may jox 50 000 wala 25 000, sinon dama koy publier. Ñu bari def nañ leen ko, am ñoo xam yàq nañ ci seen dund ci ay affaires yoo xam ne lu ñàkk fayda la, te ay nit ñu bon la ñoo xam ne ñoo koy def. Ak fam nit ñoo xam ni maanaam doo xam daal yan façon nit lañ, doo xam ay nit lañ wala ay rab lañ, parce que dafa yoo dafa rabe. Voilà, utile sa moroom doomu aadama nga fexe ba am loo xam ne normalul ci moom, wëlbati ko di ko chantage. Nit koo xam ne lu toll ne liy dee ci we, luy dee ci we ci ragal Yàlla mi ngi ci yow, wala lu toll ne liy dee ci we ci nite, ci humanisme, nite mi ngi ci yow, yaakaar naa loolu doo ko def. Ah, kon nag xaw na gudd tuuti, duñ def lu dem léegi ci ordinateur bi, wala leen mesure sécurité yi ngeen war a mën jël ba li nga xamante ni moom mooy seen chaîne YouTube kenn du ko mën a pirate. Kon ñu dem.
Voilà, léegi ñu ngi ci ordinateur bi. Comme li ñu leen doon expliquer sànq, principe bu simple la, simple na ba pare sécuriser na. Voilà, muy lan? Muy par exemple, xam naa chaîne bi dina am ñu ko fàttali ko, am na cours bu ñu doon def ci lañ créé woon chaîne bi, di ko joxe comme exemple. Voilà, léegi chaîne bi bu fekkoon léegi mooy sama chaîne principale, léegi chaîne bi moo ngi connecté nii ci ordinateur bi.
Waane chaîne bi daal fonk naa ko fonk goo xamante ni wala daal utile li ma si def dafa bëri. Adresse email bi utiliser ko fu ne, moom nga ubbi Facebook, ci nga ubbi TikTok, ci nga ubbi Instagram, compte Drive bi denc nga ci say photo, say contact et cetera, voilà. Ak sa chaîne YouTube principale bi ngay liggéey nga mooy sa business ci la nekk, te bëggoo ko bàyyi ci ordinateur bi ñu koy pirate, parce que pirate dañoo xariñ. Parce que ordinateur bi léegi la nga installé fi ay application wala ay logiciel yoo xamante ni voilà jaaruñu yoon, da ngay cliquer email et cetera et cetera, voilà. Léegi nag nga bëgg protéger chaîne bi ba kenn du ko mën a pirate, voilà. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy li ñu waxoon. Léegi nan la ñuy def? Dañuy dem créer beneen compte. Léegi nag du ñu créer fii compte à partir de zéro, parce que loolu wane nañ ko, yàgg nañ ko ne ci vidéo yi. Kenn ku ne xam nga ni ñuy créer compte, ñi yàgg suivre. Da ngay créer beneen compte Google. Exemple, ñun di beneen compte bi, créer nañ beneen compte Google. Compte Google bi sax ubbi nañ ci benn compte, mu ngi nii YouTube, voilà. Compte Google bii nag léegi moom la ñuy utiliser pour protéger léegi suñu beneen compte bi nga xamante ni moom moo nekk ni nga xam ne moom lañ bañ ko pirate. Waaw, bii bu ko defee dañ koy dindi ci ordinateur bi. Léegi nan laay def? Léegi damay ñëw fii ci logo bi, ma cliquer, parce que dañ il faut ñu créer, ñu déplacer ko, def ko compte de marque pour mën ci def beneen propriétaire, voilà. Léegi bu ñu ñëwee fii, ñu wàcc ci suuf fii paramètre, voilà, ñu cliquer. Xam bu ma cliquer fii changer de compte, gis nga benn email la, benn li nga xamante ne rek moo fi nekk, muy benn chaîne YouTube, jeex na. Kon il faut ñu def compte de marque, changer compte bi def ko compte de marque. Léegi nag su fekkoon ni par exemple tey compte bi nga xamante ni moom, parce que am na ñoo xam ne seen cas la, compte bi nga xam moom lañ bëgg a protéger kenn du ko pirate, adresse email bi mu nekk moom compte de marque la fa, du jar. Kon opération bi may waaj def du ko jar, mun nga ko sauter, beneen bi stop rek ngay def. Bu ñu si excès dinañ ko wax, voilà. Mais opération bi ñuy def mooy koo xam ni sa adresse Gmail benn chaîne YouTube dong moo si nekk, il faut obligatoirement nga def li may def nii, voilà. Léegi ñu cliquer logo bi, ñëw fii paramètre. Bu ñëwee paramètre, léegi ñu ñëw fii, bu nañ sax créer beneen compte fii balaa ñuy dem si fële. Ñu ñëw fii créer une chaîne, ñu cliquer fii créer une chaîne. Suñu nee créer une chaîne, ñu def lan? Ñu def, mën nañ ko tudde nu ñu neex, voilà. Ñu def ko H2, voilà, tudde ko H2 rek, voilà, pour xàmmeekaay. Mais da nga koy defal loo xam ne mu am différence ak chaîne bi nga bëgg a déplacer, pour après ñu bañ a jaxasoo, parce que ñaari tur suñu identique loolu mën na la réeral, nga supprimer chaîne bi nga xam ne mooy chaîne bi nga war a protéger, te loolu day saafara bu jot jàngoro la. Tuddee ko loo xam ne sa chaîne tudd ko daal, pour mu ràññ, pour nga mën leen a différencier. Après ñu confirmer fii, def créer, voilà. Ñu xaar Google créer ñu beneen chaîne YouTube. Waaw, Google créer nañu beneen chaîne YouTube, chaîne baa ngi tudd H2, comprendre nga. Léegi ñu ñëwaat ci logo H2, parce que H2 actuellement moo connecté. Ñu ñëw ci H2, def fii changer de compte. Suñu ñëwee changer de compte, suñu chaîne YouTube mi ngi nii, léegi suñu compte de marque mi ngi nii. Léegi lan lañ war a def? Dañoo war a jël chaîne YouTube bi, ñëw def ko compte de marque, compte de marque ñëw nekk chaîne principale, comprendre nga? Parce que bi mooy chaîne principale, chaîne principale mënoo ci ajouter propriétaire, compte de marque lañ mën a ajouter propriétaire pour l'instant. Kon il faut ñu inverser rôle yi. Nu ñu koy inverser mooy dañuy ñëw cliquer waat fii suñu compte principal pour mu connecté wu. Toujours compte bi nga xamante ni moom nga war a déplacer, ci moom nga war a connecté. Waaw, moom nga war a connecté. Léegi ñu ñëwaat ba léegi cliquer ci logo bi, ñëwaat fii ci suuf paramètre. Bu ñëwee paramètre, gis nga chaîne bee connecté fii. Léegi ñu ñëw fii paramètre avancé, cliquer paramètre avancé. Suñ jógee paramètre avancé, ñu ñëw fii transférer cette chaîne vers un compte de marque, ñu cliquer ko. Cliquer Google toujours dinañ demander ñu connecté waat pour mesure de sécurité. Léegi ñu taper suñu mot de passe, voilà. Léegi ñu def suivant. Waaw, bu ñu defee suivant, ji nga nee na pour mesure de sécurité dañu envoyé code vérifié ba xam waaw ñun ñooy connecté. Ñu def nañu envoyé SMS, voilà. SMS moo gën a pratique appel, da leen ko bàyyi xel, parce que appel bi da lay dicter affaire te SMS code bi la lay envoyé, nga jël ko dugal. Voilà, mu ngi noonu, sonné na 776 731, 776 731, voilà. Léegi dugal nañ code bi, léegi jàll na. Voilà, léegi nag autorisé nañu comme ñu di ñu déplacer chaîne bi. Léegi chaîne bii la ñuy war a déplacer, mooy bu nga bàyyi ko xel, mooy F2 bi ñu créé woon sànq, voilà. Voilà, ñu cliquer ko. Léegi wax nañu léegi supprimer cette chaîne, moo nañu chaîne bii moom la ñuy supprimer, mais bii la ñuy supprimer, d'accord, moom parce que moom la ñuy remplacer ak bële. Ñu coché fii wala ni d'accord nañ. Bu ñu coché rek, bouton bleu bi génn fii, voilà. Léeg-léeg nag supprimer bi mën na làqatu, bu làqatoo da ngay sa zoom écran ngay wàññi pour mu feeñ, voilà. Ça des fois day làqatu nii, voilà. Ñu cliquer fii supprimer. Bu ñu cliquer, Wax nañu: voulez-vous vraiment transférer et mettre à jour votre chaîne? Mën nañu nouveau compte associé à la chaîne. Chaîne bu bees bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci compte bee kat moo nekk nii. D'accord nañ transférer. Voilà, daf ñuy indi message nañu fii ak 10 minutes, mais du mat 10 minutes. Bu ñu dee message bi, automatiquement rek mën nañ cliquer fii ci logo YouTube bi. Voilà, automatiquement dinañu connecté ci chaîne. Voilà, ubbiwaat na YouTube. Ñu demaat fii ci logo bi, ñëw fii changer de compte. Gis nga léegi compte bi nga xamante ni H2 bi ñu créé woon, léegi YouTube supprimé na ko. Comprendre bi mu ko supprimé, léegi créé ñu fi comme nom bi ñu defoon ci compte Google bi, moom la def léegi mooy compte par défaut. Comprendre nga, compte bi ñu créé muy compte par défaut, defal nañu ko compte de marque, mu supprimer compte de marque bi fi nekkoon. YouTube automatiquement day obligé créer ñu beneen compte. Léegi suñu compte bii nga xam ne moom la ñu bëgg a protéger nekk na compte de marque. Léegi lu ñuy def, ñu cliquer ko waat, connecté ci. Voilà, waaw, ci lañ connecté nii. Léegi nag étape bi ma wane muy dem créer compte de marque bi ak fii ba confirmer ba ñëw ba remplacer ko. Su fekkee yow sa compte bi nga bëgg a protéger, déjà sa email bi, comme ni ma wax sànq, compte personnel ak compte de marque yëpp nekkoon na ci sa chaîne YouTube, dafa nekkoon ci compte de marque. Voilà, lii nii du ko jar. Fekk amoon nga compte de marque ba pare boo xam ne mënoon nga si jaare protéger chaîne bi, lii nii du ko jar. Mais su fekkee nag amoo ko woon, lii ñu def nii moom ngay def. Soo ko defee pare nag ba ñëw étape bii, léegi nag ki nga xamante ne def na compte marque ba pare ak ki nga amoon na compte marque, ñoom mën nañoo commencer fii nag déjà. Léegi fii ngay ñëw nga cliquer fii. Bu ñu cliquer fii, léegi ñu ñëwaat ci suuf paramètre, ñu cliquer ko. Bu ñu cliquer paramètre, ñu ñëw fii, gis nga léegi dañuy yokkal lii amu ci woon, muy ajouter ou supprimer un ou des administrateurs. Amu ci woon, léegi yokkal nañu ko. Ñu cliquer ko. Suñ ko cliquer fii, page bi la ñuy indi, mu demandé ñu, maanaam lii moom pour ma bokk ci waa daf ñuy alerter rek ni am la lu ñu def ci chaîne bi pour sécurité. Gis nga affiché nañu nag compte bi nga xam ne moom lañ éliminé woon pour def ko compte principal. Comprendre nga, léegi nee nañu gérer les autorisations la ñu war a cliquer. Ñu cliquer fii pour gérer autorisation yi. Des fois mu demandé waa ñu sax ñu connecté waat pour mesure sécurité wala ji nga ma demandé le code. Ñu def ba léegi SMS, envoyé waat nañu SMS ci suñu numéro bi, ñu xaar ko. Waaw, code bi ñëw na: 901 631, 901 631 moom mooy li nga xam mooy code bi. Ñu valider. Voilà, valider nañ. Bu ñu valider, mu indiwaat ñu ci même page. Ñu cliquer fii gérer les autorisations. Voilà, bu ñu ko cliquer, gis nga indil nañu li nga xamante ne moom mooy compte principal bi. Léegi dañ fee war a yokk nag léegi koo xam ne day gérer compte bi. Waaw, du propriétaire mais administrateur lañ koy def. Léegi ñu dem jëli email bi ñu fa bëgg a yokk. Voilà, email bi ñu fa bëgg a yokk mooy compte bi ñu créé woon ba pare. Léegi ñu ñëw cliquer fii. Bu ñu cliquer fii, ñëw, mën nañoo dem cliquer ci compte Google bi. Foo ko jaaral, l'essentiel email bi rek lañ soxla nag, nekkul obligatoirement fii lañ ko war a jaare. Mën nañ ko jaaree par exemple bu ubbeekoo fii, mën nga ñëw fii ci logo bi. Gis nga boo defee fii, def nga dafay ubbil beneen email baa ngi nii. L'essentiel email bi rek la de. Même bu fekkee email bi da nga kaa noté feneen, nga dem fa copier ko, email bi rek nga soxla. Voilà, pour l'instant. Après nag di nga dugg ci Gmail bi pour valider. Léegi ñu ñëwaat fii. Bu ñu ñëwee, lan la ñuy def? Dañuy cliquer fii ci li mel ni benn nit bu ndaw, logo bi, muy pour ñu ajouter la utilisateur. Bu ñu cliquer email bi, ñu collé ko fii. Nga collé ko wala nga bind ko rek. Voilà, moo nekk nii, ñu collé ko wala nga bind ko. Mën nga ajouter nag ñu bari ñu bokkul, nekkul kenn rek fi mën a ajouter. Léegi muy wax ñu ban rôle nga koy jox. Ñu cliquer fii. Bu ñu cliquer, ñu ne administrateur lañ koy jox, parce que boo ko joxee rôle propriétaire, danger bi mooy su fekkee du sa compte, comme diñ koy wax toujours di bu ñuy jàngale, parce que itam dafa baax di ko leeral. Soo ajouté nit nga def ko propriétaire, day am ci compte bi, mais soo amee 7 jours, yow mën na la dindi ci compte bi, moom kese mu des ak compte bi. Loolu ñu bàyyi ko xel. Voilà, léegi moo tax da ngay def admi, donte sa bopp la, yaa moom ñaari compte yëpp, mais defal administrateur rek. Voilà, administrateur. Soo defee administrateur, nga def invité. Voilà, léegi bindal nañu, gis nga email bi moom envoyé nañ ko email invitation comme administrateur. Léegi nga def ok. Comprendre bu ñu defee ok, jeex na. Léegi ñu dem nag ci Gmail bi nga xamante ni moom lañ ajouté fii, ñu war ko def, parce que moom YouTube da koy envoyé message ne ko ajouté nañ la comme administrateur, da ngaa war a accepter pour mën a gis chaîne bi. Léegi ñu dem fii lañ ñëwoon jël Gmail bi. Léegi ñu dem ci boîte Gmail bi ci boppam. Waaw, bu adresse Gmail bi fi nga xam fa la message yi dugg, ñi nga mi ngi nii, Google Business bi envoyé na ko message. Voilà, gis nga lu mu ñu defal: vous avez reçu une invitation. Mu defal ñu Pablo vous a invité à gérer le compte H2. H2, ngeen fàttali ko, moom lañ éliminé woon, remplacer ko suñu compte YouTube. Léegi ñu cliquer fii accepter invitation. Suñu cliquer accepter, mun nañu ñu valider acceptation bi. Nga cliquer waat accepter. Suñ ko cliquer waatee, automatiquement gis nga accepté na ko. Nga defal nañu gérer les autorisations, mais jarul ñu dem ci autorisation yi parce que accepté nañ, loolu ci am solo. Mun nañ tëj fii. Voilà, léegi bu ñu ñëwee ci seen YouTube bi, mën nañ tëj, mën nañ def actualiser bu ñu neexee.
Pour rek mu gën a wóor. Léegi ñu ñëw ci logo bi, cliquer xool. Bu ñu cliquer logo bi, ñu dem léegi changer de compte, ñu cliquer ko. Bu ñu cliquer, automatiquement gis nga li nga xamante ne moom mooy chaîne bi mi ngi nii affiché. Voilà, léegi chaîne bi feeñ na fii. Bu ñu cliquer chaîne bi pour connecter ci, voilà, léegi chaîne YouTube bi nga xam ne mooy sama chaîne principale, léegi moom ajouté naa ko, mu nekk na ci beneen email, nekk na ci email bi, parce que boo xoolee fii nekk na ci email bi. Voilà, nekk na ci email bi, mi ngi nii, chemisecoton@gmail.com. Voilà, bu ñu demee ci beneen email bi tamit, ñu xool fii. Voilà, ñu ñëw changer de compte, mi ngi nii ci top meilleur produit arobase gmail point com, nekk na fi tamit. Léegi chaîne bi feeñ na ci ñaari email yépp. Léegi lan laay def? Email bi nga xam ne administrateur la, moom laa fiy bàyyi. Léegi adresse email bi nga xamante ni moom propriétaire la fi, dama koy déconnecté fii ci compte bi. Damay cliquer fii. Voilà, léegi ma cliquer fii se déconnecté. Voilà, léegi déconnecté naa. Léegi nga def fii continuer. Voilà, léegi déconnecté naa sama chaîne YouTube ci ordinateur bi. Comprendre nga? Compte bi ma def fii sax mën naa ko supprimer su ma neexee, compte Google bi. Voilà, bu la neexee mën nga fi connecté beneen compte, et cetera, et cetera. Mais compte bi nga xamante ni léegi moom si la email bi nekk d'office, moom connecté tul ci li nga xamante ne mooy appareil bi. Gis nga, mën nañ ko tëj parce que dindi nañ ko ci ordinateur bi. Léegi 100%, léegi suñu chaîne mi ngi nii, mën nañ fi liggéey. Gis nga, mën nañ dem personnalisation. Voilà, bu ñëw personnalisation, mën nga def li nga war a def yépp, mën nga ko liggéey. Nga branding, mën nga changer lépp la lay permettre nga def ko. Yaa ngi tableau de bord, voilà, en tant que administrateur ji nga yaa ngi gérer nga li nga xamante ne moom mooy contenu, gis nga playlist yi, données analytics, voilà, yépp yépp, section ji nga monétisation, voilà, yépp yaa ngi gérer yépp. Mais nag mënuñu supprimer compte bi parce que nekkuñu si li nga xam mooy propriétaire. Mi ngi nii, gisoo. Voilà, léegi pour ñu prouver loolu, mën nañ dem ci li nga xamante ni moom mooy fi ñuy gérer compte bi, comprendre, pour nga vérifier. En tout cas li borom war a def yëpp, yi nga bu ñu nee paramètre interne yëpp da nga koy def. Waaw, ji nga yëpp ngay def, ji nga chaîne, paramètre, gis nga yëpp, voilà, tout lépp ngay mën def. Autorisation, gérer les autorisations, nga nekk fa doo ko mën modifier. Voilà, gis nga mu ngoog, lépp ngay mën a def. Te fekk na email bi nga xam ne ci la chaîne bi nekk d'office, email boobu connecté tul ci appareil bi. Léegi nag su nit piraté woon compte Google bi, léegi man ma bëgg a duggati, bëgg am accès, par exemple, xaaral moo ñu xool wane. Voilà, cliquer fii, gérer compte, ñu dem ajouter ou supprimer un ou des administrateurs. Voilà, fii ñu dem cliquer, mu demande ñu connecté, ñu coller fii mot de passe bi, def suivant. Nga mu demande ñu validation, ñu def validation. Envoyé nañu SMS ci beneen téléphone bi. Ñaata la envoyé? 300 929, 300 929, 929, entrée. Voilà, ñëw gérer les autorisations. Gis nga, maanaam ñun ñoo ngi nii administrateur lañ nekk, comprendre. Mën nañoo supprimer suñu bopp, mais mënuñoo dindi principal bi. Waaw, ki nga xam ne chaîne bi d'office ci moom la nekk, mënuñu koo dindi. Ce qui fait que waa ji bu la piraté dam mën na modifier say vidéo, mën na dugal vidéo, mën na supprimer, mais sa chaîne moom mënu koo yóbbu sa chaîne mënu ko. Soo gisee nag léegi sa chaîne toujours ñu pirate ko, nga gis ay nga bëgg a dugg mënoo dugg, automatiquement da ngay dem nag ci beneen appareil nga connecté sa compte normal bi nga xam ne yaa ko yor, nga dugal email boobu, mot de passe bi, connecté. Soo connecté, nga daal di ñëwaat ci gestion tableau de bord ba. Li ngay def mooy après nga supprimer administrateur bi ngay dindi. Soo ko dindee, léegi compte Google bi, bu fekkee da nga koo créé woon uniquement pour loolu kese, du la sox sax nga koy récupérer. Voilà, mën nga ko bàyyee noonu, waa ji créé beneen compte Google, sécuriser waat sa compte, commencé waat liggéeyal compte boobu. Sa ordinateur nga wut antivirus def ci pour nettoyer, xam ne ay virus nekk nañ ci, parce que gars yi mooy tax ñu mën si jaar pour mën am accès li nga xam ne moom mooy sa compte Google. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am. Di nga administrateur lay ne, administrateur bi mën naa dindi boppam, mais gis nga mënulul dara compte principal bi nga xam ne moom moo ci la chaîne bi nekk. Ce qui fait que manipuler chaîne bi la mën, mais mënatul yóbbu chaîne bi, yow dootoo ci am accès, c'est impossible parce que chaîne bi connecté doo ko ci li nga xam mooy ordinateur bi. Waaw, kon j'espère que leer na. Bu fekkee tamit am na ñoo xam ne am nañ ci ay jafe-jafe tamit, après bu nañ ko bind ci commentaire yi. Commentaire nag léegi-léegi ñu am temps ñëw xool ko, mais nag jot gi léegi-léegi mooy xaw a manqué. Loolu moo tax répondre commentaire yi léegi-léegi du gaaw ni ko gars yi di bëggee.
Waaw, léegi-léeg ma ñëw fekk di tontu ay commentaire, fekk dama fi commentaire yoo xam dafay yàgg sax, du fekk dama ma temps pour lire ko. Mais de toute façon, heure bu ñu amee temps rek, bu ñu xoolee dinañ ci mën a def ay leeral. Su laajee tam defaat beneen vidéo pour gën a leeral tamit, voilà, ñu def ko. Mais j'espère que leer na quoi. Jël nañ suñu kéem de lay kàttan jéem a leeral le maximum possible. Vidéo bi nag xaw na gudd, mais nag jar na ko, parce que tamit am na ñoom seen ay compte dañ cee sonn ay ati ati at, jékki-jékki toll ci noonu. Te compte yi tam nekkatul affaire réseaux sociaux, non partager réseaux sociaux naa, non, business la, business la, liggéey la. Nit ñaa ngi ci YouTube di gagné loo xamante ni nit ñi nekk ci gouvernement bi sax gagné wuñ ko. Kon loolu c'est du sérieux quoi, voilà, c'est du sérieux. Ku ko jàppee lu sérieux nag, dina nekk lu sérieux ci yow. Ku ko jàppewul lu sérieux nag, ah, jàpp ko ay catu baaraam, ah, bu lay rëcc itam da lay bett. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci mënoon a wax. Ñu ngi leen di remercier seetaan bi ngeen ko seetaan, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi, ci Alibaba Ali Express. Jërëjëf.